Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di sant Cheikhul Xaddim Xaadim Rasul, di ñaan suñu Borom bi tabaraka wa taala mu fayal ñu ko. Noonu la ñuy sante boole di ñaanal mboolem wàllu Yàlla yi, mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir réew mi ak biti réew. Jaajëfal leen, dellusiwaat ci jàngat bi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen ci dimanche ju jot. Ñaari dimanche yi gisu leen ñu ndax dañoo nekkoon ci ay yitte yoo xam ni génnoon Dakar samedi comme tey wala dimanche comme tey, ñoo ngi nekkoon ca Kaolack ci bis bi nga xam ne Serigne Mboup moo ngi ko woote woon ba doon ci décoré waale Baye Assane Mesere. Ñu ngi koy ñaanal baax, di ko gërëm te di ko sant. Tey nag dañu fas yéene waxtaane ay points yoo xam ni fasantikoo bokk jàngatandoo ko comme niñ koy defee ci réew mi, incha Allah. Tolluwaayu réew mi ak Cour des comptes ak li ñu génne ci seen ay enquête ba mëne ko jox ko askan wi nga xam ni ñoo ko moom, maanaam seen alal lañu leen den saytul. Alal jooju, ñi nga xam ne ñoo sàcc xaalisu Sénégal bi, dinañ ci dellusiwaat ci ni ñu gisee nguurug Macky Sall, lenn ci ñoom ni ñuy asarne woo ci nguur gi fi nekk, ndax jaadu na wala jaaduwul. Daañu leen delloosil kàddu yi Macky Sall ak yu Mame Mbaye Niang bi ñu faloo 2011 wala 2012 ba war a am 9 wala 8 mois ci pouvoir bi wala 10 mois, yan kàddu ak yan gis-gis la ñu amoon. Xalaat boobu yi dinañ ci dikk. Naka noonu ñu ñëw ci ndax dëkk bi dox na wala doxul. Dëkk bi doxul, dëkk bi doxul la Sénégal yu bari di wax. Ndax dox na ak doxul, lu ko teree dox? Loolu itamit dinañ ci ñëw ànd ceeg Abdou Mbow ca moom tamit bi gaañi doog a falu ca 2012, muy bi Macky Sall daaneele PDS dikk toog, gis-gis bi ci Abdou Mbow amoon, daañu ñëw daal di koy dëppalee gis-gis bi tey waa APR am, ndax la ñu gëmoon ba ñuy doog a toog loolu yi mën na ci ñoom ba léegi, wala ndax ak caay-caay leen tax di wax. Di leen ci dikk. Mollah Morgun mi nga xam ni ñu bari foog nañu ni Mollah mi dafa wér, wala lu ñaaw li mu dëkkee wax, wala fen yi mu dëkkee di def te di ko te di ko di te maanaam te di ko dëppaleek ab xeex, ndax li Mollah di def ay fen la wala ab xeex la, wala ndax ay sos la, wala ndax bëgg Sénégal, patriotisme moo nekk ci Mollah Morgun. Daañu ci dikk su àndeek dogalu Borom bi. Riifu xawma riisu xawma xiiru, moom tamit ab rapport la, nee na ab naafeq képp mooy taxaw naan dëkk baa ngi dox, waaye ku naafequl mën ngaa wax ne dëkk bi moom doxul te indiwaat Macky Sall moo gën ñu bàyyi ñi fi nekk, ndax lañ ñu jaayoon du dëgg. Nee na itamit moom Riifu mësul politique, mësul campagnal Macky Sall. Ku ma mën a am photo wala vidéo bu mas a campagne lee Macky Sall, nga génne ko. Ñun moom am nañ ko, dinañ ko génne bu ànd ak dogalu Borom bi, incha Allah. Lii daal lañu bëgg a waxtaanee, mbokk yi, su àndee ak ñi nga xam ni ñoom ñooy suñu mbokk internet yi. Di leen jaajëfal, gis nañ commentaire yi ak yëpp, di ñaan Yàlla ñu àgg ak jàmm ci gannaaw koor ci bésub Sëriñ Abdul Aziz Diaw bi nga xam ni ma ngi koy def ca Thiès. Ñun ñëpp ñu bokk waajalandoo ko, incha Allah, di bésub Solution TV, waaye di bésub internet bi, waaye di bésub président Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, gouvernement bu Sénégal. Maa ngi ci woo presse bu Sénégal, wala rawatina presse en ligne bi. Maa ngi ci woo chaîne YouTube yi, maa ngi ci woo youtubeurs yi, maa ngi ci woo tiktokers yi, tiktokers yi ak ñëpp, incha Allahu rabbi, gannaaw koor ci bisub Sëriñ Abdul Aziz Diaw boobu yi. Mbokk yi, ñu dooree ko ak 2012, Macky Sall ak ay ñoñam dañoo amoon yéene ju rafet ci xaalisu Sénégal, ba wax ni ñi doon wax naan dëkk bi doxul, Macky Sall da ci yëkkati woon ay kàddu, daal ni ñi naan dëkk bi doxul de, nee na wax nañu dëgg, wala dëkk bi dafa taxaw, nee na wax nañu dëgg, ndax nee na mooy ñi sàccoon, luubaloon alalu Sénégal ba pare téye ko. Nee na ñooñu moom, bu geneen nguur ñëwee indi justice nangu xaalis moom, nee na dëkk bi di dox ci ñoom. Léegi dañuy dem ñu déglu ci Macky Sall ak Mame Mbaye Niang ci xaalisu Sénégal bi ñu daan sàcc ñoom, bi ñu jëlee nguur gi, ban taxawaay, ban gis-gis lañ ci amoon. Après ñu dellu si xool ndax lenn ci APR Ndax gëm nañu Yàlla wala gëmuñu Yàlla? Ndax Yàlla képp a tax ñuy opposé wu wala Yàlla taxul? Wala ndax ak naafeq dafa dugg ci seen biir wala ak naafeq duggul ci seen biir? Bu ñu dégloo Macky Sall ak Mame Mbaye Niang ci taxawaay bi ñu amoon ci ab dëkk bu ñu naan dafa dëgër ci nguur guy doog a jël ab pouvoir, dañuy àndandoo déglu ko te dellusiwaat.
Xaalis bi doxatul, xam nga ku koy wax, ah, xëy na da nga doon am xaalis te amatoo ko, wala boog réew mi dañu ne woon salaire yi, solde yi dañ ko fay. Yaakaar naa ne balaa Tabaski gi gouvernement bi fay na solde yëpp, joxe na avance Tabaski, milliards yu bare bare bare. Amul kenn ku fi nekk tey nguur gi di la yoral alal joo xam ne daan nañ la ko fay te fay ñu la ko. Kon xaalis boobu mu ngi fi. Xëy na nag ñi nga xam ne dañu am xaalis bu woyof wala bu yomb, xaalisu luubal évidemment. Léegi moom balaa nga luubal di nga xool, ndax xam nga ne boo jàddee yoon moom gars yi dinañ la jëli, di nga seeti procureur, te boo moytuwul di nga am maanaam loo da nga am jafe-jafe tuuti.
Xaalis bi génn, xaalis bi ñu jël, xaalis bi ñu jubadi, nañ ko génne. Loolu kay, sénégalais yi boo leen jëlee 50, 65 sénégalais yi, looloo tax ñu jëlee fi Ablaye Wade, pour que xaalis boobu ak xaalis boobu ñu jëli ko. Loolu moo ci njëkk. Bi ci topp mooy ni ñuy dundee ñu yokk, ñu defar ko. Bi ci topp mooy ak njub ak justice am ci réew mi. Ñetti critères yooyu la. Mais nangul naa la ni que waroon nañ leen koo bind, ka nga leen ko waroon a bind, bu leen bindul deful liggéeyam. Mais démb bis, depuis démb ñi ngi jot seeni notification. Xam nga ñooñu lan la leen di toppee? Boo ko xamul tey ma wax la. Ñooñu liñ leen di jiiñ ni moom lañ jël ci alal, 2500 milliards.
Waaye jiiñ Jiiñ nga ma wax de.
mooy maanaam. Waa, jiiñ laa la wax.
Jiiñ nga ma wax de.
Waa, jiiñ laa la wax de, parce que ndax ñoom la nag wala du ñoom, après yoon a koy wax te ñi ngi saytu.
Waaw, kaddu yi de moo méngoo ak tey ji li ñuy dund ci Sénégal. Lu tax muy dañuy dund tey ci Sénégal ak nguur gu fi jóge muy APR ak nguuru wuutu ko muy Pastef. Yàlla dimbali leen ñu ñëw fekk dëkk bi toll ci ay situation yu metti. Situation yu metti yooyu yamuñu ci, maanaam ñu wax ko Sénégal yi ba ñu dégg ko, waaye ñu fal justice bu maandu. Doy na ci rek. Maa ngi dégg am ku koy wax, bu fekkoon ni maanaam fayantoo moo am ci diggante Pastef ak APR, ñoom bi ñu faloo am na ministre bu Macky Sall faloon mu jàpp nit ñi di leen dumaaka tëj ak a rey. Maanaam cig ayam bari na sénégalais yu faatu, bari na sénégalais yu ñàkk seen liggéey, bari na sénégalais yu làgge, bari na sénégalais yu seen deret tuuru, te ci paluk Antoine Diome la loolu yi amee. Mu jàpp plus de 1000 jeunes wala 2000 jeunes dugal ci kaso bi. Jeunes yi kenn amu ci procès, dañoo xëy rek ni leen yàlla bi ngi bàyyi leen ñu dem. Bi Pastef jëlee nguur gi, mënoon na fal ab ministre boo xam ni politicien lay doon, day parparloo wala day bokk ab parti politique, mu fayantoog waa APR yi ci liñ leen doon def. Mais ci li ñëpp constaté lu ànd ak naa feq te ku toog ci télé di wala rajo di jàngat wala ngay wax sa xalaat, maanaam lii dëgg gi soo ko waxee te ak parparloo amu ci ak naafeq amu ci, mooy Pastef bi ñu ñëwee dañoo dem jëli ji ku ñuy wax Jean Baptiste Tine, mu ñëw yor intérieur bu Sénégal te bokkul ci benn parti, milité wul Pastef, musuñu koo gis ci ndaje Pastef yi, musuñu koo gis ci campagne Pastef yi, lu dul ni daal bi ñu ñëwee gis nañ ni maandu na ci doxalinam, ñu jël ko teg ko intérieur. Loolu benn la ci ak coppite goo xam ne sax dinaa soxla li may wax. Waaye Macky Sall dafa wax wax bu am solo, mooy xaalis moom képp ku ko fi jël justice dina am lanteeg yow. Maanaam Macky Sall dafa ñëw fekk nguurug Ablaye Wade am ñoo xam ne nee nañu ay sàcc lañu, ay sàcc lañu ba ñu gëm ni ay sàcc lañu. Mu annoncé leen ba ñëpp dégg ko, dossier yi génn ba ñëpp xam ko, ñu communiqué ci ñoom waa APR ba ñëpp xam ko. Waaye dañoo defar yëfi caay-caay. Lan mooy yëfi caay-caay? Mooy Macky Sall bi mu la waxee ni la maa ngi ak sa dossier, lenn képpay tax Macky bàyyi la. Macky du la wax delloosil, du la wax fayal, du la wax, du la wax, du la wax. Enquête bi daal dafa yomb lool, mooy ñëwal dugg APR. Mboolem ñi ñu traqué woon Kenn lañ gis kuñ ci jàpp, muy Karim Wade. Te bi ñu négocier ak moom ba déggoo, dañ koo génne réew mi. Amul procès, waxuñu ci Sénégalais yi dara, amul ma génn, amul ma dugg. Lu daal Sénégalais yi yëgoon ne jàpp nañu Karim Wade, jiiñ ko xaalisu Sénégal, amuñu ci lu dul xëy ñu ni Karim Wade jëlal nañ ko jet privé, génne nañ ko réew mi. Defuñu référendum, laajuñu Sénégalais yi, procès amul, justice amul, dara amul. Xëy xëy rek jiiñ koy milliard, xëy xëy bàyyi ko mu dem, ni ko bul duggaat ci réew mi. Ginnaaw bi loolu, njabootuk Ablaye Wade gi ñu jëloon, daal di leen di tëj, daal di leen di bokk, daal di leen di tracé ba xam ni ñii lañu war a jàpp. Bi ñu rallié woo, kenn lañ ci toppatut. Maanaam dañoo tegoon CREI pour créer gars yi. Bi ñu ñëwee rallié wu ci Macky Sall, ñoom ñëpp dañ leen a bàyyi. Maanaam Mame Mbaye wax nañu alal ju ñu sàcc dinañ ko jàpp, dinañ ko jël. Macky Sall wax ñu ko, waaye jàpp ñu ci kenn ku dul Karim Wade, tëj ci kaso bi. Ñi ci des ñëpp, biñ leen yuuxoo, ñu ñëw rallié wu ci Macky Sall, lañ leen bàyyi. Ki ci njëkk, defe naa ne Ousmane Ngom bokkoon na ci ñi nga xam ni Macky Sall ak nguuram tegoon nañ ko bët. Bi mu ñëwee APR wala bi mu ñëwee ni dafay jàppale Macky Sall, lañ ko bàyyi. Ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye ñëw, Serigne Mbacké Ndiaye ñoom daal di ñëw. Bari nañu ñoo xam ni dañoo waxoon ni ñii kat seeni loxo dafa takk, dañoo salte ci alalu Sénégal. Bi Abdoulaye Wade, bi Macky Sall ñëwee, Sénégal yépp dañoo wax ni dinañ leen jàpp. Waaye bi ñooñu nangoo delloo si, maanaam ñëw dellu si ci parti bi jàppale Macky Sall, dañ leen a bàyyi. Maanaam Macky li mu bëggoon mooy bañ a am opposition. Génne na Karim Wade, PDS fi nekkoon comme parti bu dëgër, tas na parti bi, ñii indi na leen ci moom. Ñoom idée fi nekk, mi ngi doon njuuj njaaj ak ñoom ci suuf, parce que Idi li mu wax dégg na ko. Koo xam ne yow dem nga élection, fekk 15 mois ci ginnaaw yaa ngi doon waxtaan ak waa ji. Kon Macky demoon na ba gëm ni awma opposition, mën na fee toog plus de 50 ans wala 20 ans ci pouvoir bi. Loolu la gëmoon. Loolu moo waraloon bi mu toogee mu ni ñaari mandat lay def. Dem ba ci biir xam ni téye na dëkk bi, tas na opposition bi, yàq na li nga xam ne mooy parti yu baree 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 bare. Daal di nag du ma wax waaw, du ma wax déet. Ñëpp naan Macky day def troisième mandat, du ko def. Mais Yàlla rocc ci loo xam ne ci biir sóoraale wu ko, muy parti Pastef, def ci dara, donte ni góorgóorlu na ba tëj président parti bi, tëj secrétaire général bi, tëj ki yor seen porte parole, daal di génne ki nga xam ne moom moo yoroon wàllu jeunesse bi, jiite leen. Ñi amoon nekkoon ay keno ci parti bi, tëj na leen, muy Pastef. Mais teewal Yàlla ni ko tëj nga leen, mais man maa ngi préparé. Maanaam kon lii moo nekkoon jubluwaayu Macky Sall ci bi muy doog a door. Moom moo ñu annoncé ni ñu ay sàcc ngi ci dëkk bi, sàcc nañ seen àll te dañ ko delloo si, parce que justice day taxaw. Ñu ne waaw, ñooñu mu ñu waxoon jàpp ñu ci kenn lu dul ni ñooñu ñu waxoon ne ay sàcc lañ, dañoo ñëwaat ci parti bi, mu bàyyi leen. Loolu kon yéen Sénégalais yi bokk APR te yor seenu làmmiñ di wax, ngeen xam ni Macky Sall bi mu ñëwee, lii gaañi def defoon na ko, lii gaañi def defoon na ko, waaye lii gaa yi def def ko. Lii Macky Sall def, maanaam lii Pastef def, lii nguuru président Diomaye def, Macky Sall defoon na ko, waaye lii nguuru Diomaye def la Macky Sall deful. Muy lan? Muy Macky dafa annoncé génn ay chiffres, ciblé ay nit, ñooña rallié, mu bàyyi leen. Président Diomaye bi mu ñëwee nguuram, ñoom dañoo communiquer ci ni sàcc nañu alalu Sénégal, waaye mu leer fi ñu dalalee xelu Sénégalais yi, dañoo génn ci ab campagne, jël pouvoir bi, jëmaat ci campagne. Nga xam ne leer na ni leen campagne bu fa nit di dem dafay soxla coalition, soxla ay nit. Mu def déclaration daan ni deful benn coalition pour dem wuti jiwaat Assemblée nationale. Dafa bëgg képp koo xam ni bëgg ngaa jàppale Pastef, da ngay ñëw dugg ci parti bi, ànd ak ñoom campagne. Soo ko mënul, du ànd ak yow. Loolu teel a génn ci xelu gaa yi ni sàcc alalu Sénégal, luubal, def loola neex, taxul nga ñëw ci parti bi ñu bàyyi la. Gis nga wuute gi fi mu am. Macky moom ak loo mënoon a def, soo nangoo dugg jàppale ko ci campagne bi, dooleel ko mu gañe, ñëwal. Mais bi nguuru président Diomaye dikkee, daf ni leen ak koo mën a doon, boo jëlee alalu Sénégal, maanaam rallié wu ñëw ci parti bi, neexal discours bu neex taxut ñu bàyyi la. Alal bi alalu Sénégal la, wax nañ ko Sénégalais yi te dinañ ko dellu si Sénégalais yi. Loolu mooy seen différence.
Kon loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy njëlbeenu Macky Sall bi muy doog a toog. Waxoon na lii gaa yi def, waaye lii gaa yi def la defut. Nee nañu dëkk bi doxul. Waaw, dëkk bi doxul, loolu la gaa yi wax. Gis-gis boobu bi ñuy doog a toog ñoom 2011, Abdou Mbow dafa am lu mu ci waxoon. Ñu déglu Abdou Mbow mi telli telli di rajax rajaxi naan defaguñ fi dara, nguur gi puusul paasul, en 8 mois mënuñoo teg dara ci loxol Sénégalais yi. Ñu dem déglu Abdou Mbow te dellu si waat ban gis-gis la amoon bi Macky Sall di doog a toog.
Te askan wi bu jëlee sa baat jox la, war ngaa mën a di ko déglu. Déglu bi nag moo tax, comme li nga wax léegi, président Macky, biñ ko faleeg léegi, dëgg la, un an mooy Sénégal kenn mënu ko defar ci benn at, parce que dañ fekk ay jafe-jafe. Mais nag ñi ngi def suñu kéem kattan pour que réew mi mën a jëm ci kanam.
Gis-gis bii la Abdou Mbow amoon bi nga xam ni Macky Sall ngi doog a toog. Mu ni benn at kenn mënu cee defar Sénégal. Loolu la Abdou Mbow wax. Waaye ñoom ñu ni léegi ñoom ñoo ñu doon wax loolu, ñoom APR ñi doon wax loolu bi Macky Sall di doog a toog, ñoom dañoo gëmoon ni ab dëkk kenn mënu koo doxal ci benn at. Léegi nag ñu dellu si xool ndax ñii maanaam puus nañ, paas nañu, def nañ fi dara wala defuñu fi dara. Xam nga, boo dee xool ci yow, dëkk bi daa war a dox ci yow, da nga naan dëkk bi doxut. Maanaam nga koy xool ci da ngaa war a am liggéey, da ngaa war a dox. Boo daan am 1000, da ngaa war a am 2000. Boo daan am 3000, da ngaa war a am 4000. Da nga naan dëkk bi doxut. Waaye dinaa leen tàqalee ci sama gis-gis ñan ñooy taxaw naan dëkk bi doxul. Waaye ñu ñëw ci waxi Abdou Mbow ji. Abdou Mbow dafa ñëw fekk ci dëkk bi ñoo xam ne bi ñu leen Yàlla joxee nguur gi ci 8 mois, dañoo fekk ñu sàcc lu bare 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 ci àllu Sénégal. Fekk Macky Sall fal ay nit yoo xam ne liggéeyluñ dara Sénégal, tey fayeeku xaalisu Sénégal. Fekk Macky Sall jaay lu bare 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 ci ay bien wu Sénégal. Fekk dégg naa sax moo tax démb ku naan am naa fekk ba nekk fële ca télé ba la ca wetu ndox ma naan nguur ga ma naan ñi ngi takk ay ñaari jabar, ñetti jabar, te naan nañu muñ. Ñoo ngi am oto yu bees, naan nañu muñ. Ñoo ngi tukki ci avion présidentiel, naan nañu muñ. Ñooy ay naafeq dëgg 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 dëgg. Yow nga xam ni nguur gi fi nekkoon, xam nga ay kilifa yi fi nekkoon jël xaalisu Sénégal di ci dundal seeni jabar ak seeni doom ak seeni gel, te waxoo ko. Maanaam nit taxaw jël passeport diplomate jox ko ay xale yu jigéen, jël alalu Sénégal jox ko ay xale yu jigéen. Booy yi daan tukki di dem ci DG yi di dundee alalu Sénégal ci yow sa ñaq. Léegi nga ñëw na gis ko yor ñaari jabar te Yàlla ko sant, ñaari jabar Yàlla ko sant. Nga ni ñoo ngi takk seeni ñaari jabar, di takk seeni jabar ba pare ñun duñu muñ. Nga ni ñoom ñoo ngi dawal ay oto yu rafet ba pare ñun duñu muñ, di tukki di def seen ay dépenses comme ni mu leen neexee ni duñu muñ. Loolu naa fekk weesuwu ko. Waaye yow xam nga ni yow sa bopp xam nga ni sa menace, sa intérêt mi ngi menacé wu, ndax ñu bari ñi ngi naan fa nga dëkk diw sàngam mi état Sénégal dëkk jàpp moo ko moom. Loolu enquête dana ko leeral. Am na ñu lay jiiñ ni la fa nga dëkk te boo fay jógee ñu lay filmer ba ngay àgg ca télé ba nga jëm. Am na ñu ni appartement boobu yi nga dëkk, diw sàngam mi état bu Sénégal jàpp jamono ji mu ne ci kaso bi tey jooy di ñaan liberté provisoire, diw moom yi moo moom foofu. Am na ñu lay jiiñ loolu. Doo tëj sa làmmiñ wi. Xam ngeen li teewoon Sénégal, da ngeen ko dul wax. Seeni menace moo intérêt wu, maanaam Sénégal ñoru leen, doxinu Sénégal ñoru leen, baaxuk Sénégal ñoru leen, mais seen poche li ko daan dundal moo leen ñor, te xam nañu ko. Ñu bari xam nañu ñi yuuxu ñëpp dafa am lu ñu daan jot te jotatuñ ko, moo tax ñu yuuxu. Ñenn ñi nag jox nañ leen lu bari, moom ñu ngi téye, waaye jeexagul de. Waaye xam nañu dafay jeex, parce que luy génn te dara duggut, xam nga ni yow ci fayit nga jëm. Kon yow xam nga ni Abdou Mbow, xam nga ni dëkk bi dox na. Bul ko xool nag ci ay tali, bul ko xool ci ay nangam, bul ko xool, bul ko, bul ko, bul ko. Da ngay xool xam ni El Malick Ndiaye barki démb wax na la ni la am na ñu daan sàcc xaalisu Sénégal. Lu tax ñu mën a fay ay salaire tey? Xaalis ban daan sàcc moom la kenn sàccatul. Sous-facturation bi daan am, ñu daan sous-facturer mbir yi, moom la ñu defatul. Exemple, salon bii kat Ma ni solution laa ko jëndal, maa ngi ko jëndee bërëb sàngam, waaye salon bi masalan mi ngi jar 1 million. Ma dem jënd ko 1 million ba pare, daal ne waa ji na ma ci defal 5 millions. Waa léegi kañ la gafaka ak solution di taxaw? Su ma jëndee téléphone portable bii pour di ci liggéey pour solution, ma ni 300 000 laa ko jëndee, fekk ñi ngi ma ko jaayee 75 000. Léegi lépp gafaka ak solution joxaat moo kañ lay dem? El Malick Ndiaye xamal leen ni leen lu tax ñuy góorgóorlu di fay ay salaire, muy ak yitte ju mat sëkk bu état bu Sénégal def, ak it ñu bàyyi maanaam sàcc amatul ci réew mi, surfacturation amatul ci réew mi, li askan wi moom ñu delloo ko ci askan wi. Moo tax ku toog naan dëkk bi doxul, waxul dëgg. Da ngay xool lan la tuddee dëkk bu dox. Ñun xam nañ ni dëkk baa ngi dox, parce que ñi daan jël alalu Sénégal di ci mos, di ci mosle, ñooñu la Sénégal nag fas yéene tracé. Ñu bari ci ñoom génneetuñ, mayetuñ. Ñu bari ci ñoom nangootuñoo joxe, parce que bu ñu joxee xam nañ ni ñu indi leen problème. Dañoo denc li ñu yor. Alors ngeen bëgg a toog nag yéen gëmloo Sénégalais yi dëkk bi doxut. Ah kay, dëkk baa ngi dox, sàcc yi ñoo doxatul. Ñi toog di ñëpp tey naan dëkk bi dafa metti, xool leen est-ce que ñoo ngi liggéey. El Malick dafa wax kàddu gu am solo te gaañi di ko challenge, muy ña daan liggéey, ña daan liggéey di amus tuut, ña ngay continuer di liggéey, xam nañu dëkk baa ngi dox. Ña daan taqale ñoo ne ci dëkk bi di yuuxu. Ñi amut liggéey nag, état baa ngi ut pexe pour utal leen liggéey. Waaye maa ngi lay giñal ci Yàlla, kenn ñemewul teg ci seen loxo seen baaraam waat comme ni Abdou Mbow def naan dëkk bi doxul. Am réew kenn mënu koo liggéey ci benn at, déedéet, dëgg la ak wér, kenn mënu ko. Ousmane Sonko la ñu wax ni moom lañ fi vaar, moo ni woon bu ngeen joxee réew mi 2 mois ñu changé ko. Matul 2 mois di réew mi changé. Bi président Diomaye Diakhar Faye toogee jëlee léegi un mois la fi am, dëkk bi changé. Un mois mooy Ousmane Sonko toog ci table des ministres, conseil des ministres, ni leen El Malick Ndiaye mii bu sàccoon 200 000 francs dootul nekkati ministre de la République. Boobu nekkagul président assemblée nationale. Loolu dëkk bu changé. Ñu dem fekk entreprise lu ci mel ni RTS, port ak yeneen entreprise yoo xam ne gis naa ay communicateurs traditionnels ñu toog di wax ni dañuy dàq ay sénégalais te waxuñu dëgg. Dañoo fekk ay sénégalais Macky Sall casé woon loon foofu ndax ay affaire intérêt, sama militant la ak sama kii. Dem ba dëkk bi daanu, moo xam ni ñii bu ñëwee am problème, mu jël ay centaine de sénégalais casé leen ci ay bërëb di leen fay xaalis Sénégal te liggéeyuñu. Gaa ñi ñëw dindi ko. Loolu du dëkk bu dox, loolu du changement wu dëkk. Ousmane Sonko 2 weer yi mu waxoon sax dafa ëpp. Benn weer sénégalais yépp teg nañ seen bët, xam ne dëkk bi changé na. Sàcc amatul, toog muy dox amatul, di luubal alalu Sénégal amatul. Loolu dëkk bu dox la. Mu des nag ci bu ñu fexee ba sàcc yi sàcc alal yi delloosi ko, ñu xool ci 5 at yi ñu jëm wala 5 at yële di ñëwaat, maanaam deuxième mandat bi ñëwaat, ñu joxaat leen réew mi, ñu teg réew mi ci yoon. Mais gis nga, man la ma waxoon laay wax, un an bii laajuma leen ab tali, laajuma leen ab stade, laajuma leen lenn. Sénégal yëpp dañoo bëgg 12 at yi fi gaañiy def te Cour des comptes génne ay dossier, ñu wane ne ñii ay sàcc lañu yu mag, ay luubalkat lañu yu mag, ay jaaykatu bien wu Sénégal lañu yu mag. Ñooñu la ñu bëgg ci 5 at yi ngeen régleel ñu ko, indiwaat xaalisu Sénégal bi. 5 at yi de, man soo ay bu xaaruma ci yéen ab taleeg ay leneen, maanaam na xaalisu Sénégal bi dellu si waat, ngeen fay salaire yi, administration bi di dox képp. Bu 5 at yi ñëwaatee, ngeen ñëw laajaat ñu réew mi, ñu jox leen ko, ngeen doxal. Loolu dong lañ leen sant, laaj ñu leen leneen, soxlawu leen a rendre compte leneen. Sénégalais yi leen fal yàkkamtiwuñu leen, sénégalais yi leen teg ci réew mi yàkkamtiwuñu leen, mais bëgg nañ nag ñi sàcc alalu Sénégal ak ñi rey sénégalais yi, bëgg nañoo xam seeni ëllëg fan la, ba keneen ëllëg dootu ko def. Kon Abdou Mbow, nga toogi, yaa waxoon démb ni am réew kenn mënu ko defar ci benn at. Ñu dem ci ki nga xam ni mooy Mollah Morgun. Xam nga Mollah Morgun, man dama jàpp ni ni may seetloo ak ni may xoolee sénégalais yu bari, sénégalais duñ leen xoolee noonu.
Maa ngi lay giñal ci Yàlla, ñu baree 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 bare Yàlla nattu na leen ci kaw écran yi, nattu leen ci média yi, nattu leen ci micro yi, waaye wéruñu de. Waxuma nag Mollah wérut, waaye dama ni ñu bari ci ñuy wax, mën naa am sax man ci laa bokk, ñu bari ñu toog nii di wax wéruñu. Man nag Mollah dama dégg fan yi muy attaqué, dem na sax ba attaqué fii ki nga xam ne mooy borom Ndakaaru Abbas Fall, dem ba wax ak bëgg jigéenam, dem ba wax tudd yu baree baree bari. Loolu dinaa ci dikk, waaye njëkk Mollah dama dégg mu ni dafa xeexal projet bi, te fan yi sax mi ngi def ak saytaane gu mat sëkk, saytaane goo xam ni ñi muy tudd seeni tur dañ ko war a taxaw def, maanaam dañoo war a taxaw devant tout le monde ni ko: Mollah, bàyyil suñu tur wi ngay tudd. Ndax day lim ay nit naan dañoo xeexal projet bi, xeexal projet bi. Léegi lan mooy xeexal projet bi? Sénégalais xeexaluñu woon benn projet, réew mi lañ doon xeexal. Mu am groupe boo xam ne ñoom dañoo am ab projet, ñoom moom lañ fas yéene doxalal Sénégal. Waaye yow soo bëggee ñu boole la ci projet bi, nga ne projet bi laa doon xeexal. Déedéet, réew mi nga doon xeexal. Projet bi dafa am ñu ko moomoon defar ko, ñooñu ni leen yor nañu ab projet, bu ngeen ñu joxee réew mi ci la ñuy jaar man koo doxal. Ñooñu ñoo ko doon xeexal. Mais muy yow Mollah, man Sandiogou, Mame Biram, Moustapha Diop, Assane Mesre, Modou Diouf ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu liñ doon xeexal loolu réew mi la woon. Sandiogou boo ko masaan wax koy xeexal, mu ne réew mi. Bi borom projet bi ñëwee nag ba gagné ba téye projet bi, mu ni nag damay aar projet bi. Voilà, yaa ngi doog agsi. Bala ngaa xeexalu projet, da ngay xaar ba borom projet bi jot ci lim koy doxalee. Su ko jotee ba pare nag, nga ne ko ma aaral la sa projet. Mooy lépp loo xam ne wax nañ ko ci li nga yor te du dëgg, ma génn leeral Sénégalais yi. Mollah dafa, maanaam Mollah dafa ñeme Yàlla. Damay dégg mu naan li ma wax, li ma def, li ma defal Sénégalais yi. Lan la Mollah masa wax ci réew mi ngeen gis ko muy dëgg? Mollah ci dossier Adji Sarr bi, yéen ñëpp xam ngeen ni toog na fi wax fi wax yu baree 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 bare, donte ni am na ay wax yu mu wax, mën nga cee ànd ak moom ni wax yi wax na ko, teg ngeen ci seen bët, te loolu yomb na. Muy ay Sénégalais ñoo ne ci réew mi yor ay dossier ki ay preuve, di yor ay affaire, mënuñu koo wax parce que suñ ko waxee ñu indi leen problème, ñu génne ko réew mi. Loolu nit mën naa toog ci bitim réew wax ay wax ñu ni dëgg la. Mais lan la Mollah masa wax ngeen gis ko ci projet bi Mollah mu nekk dëgg? Mollah fii la xëy présenté ñu ay audio ni audio yi, audio yi bu xëyee toog jël ay këyitam taf ko, am ay plus de 20 000 personnes yu koy seetaan. Mollah wax waaw, audio yi tey dinaa ko teg, audio yi, audio yi, audio yi. Sénégalais yi dem ba nekk 20 000 personnes wala 20 personnes. Mollah daal di dagg laay fam ni leen bu suba ak jàmm, di iri Sénégalais yi, di leen nax ne ci seen, di leen foye, di leen foye, di leen foye, ba audio yi bi muy génn ci Baye Mbaye MC la génnoon. Baye Mbaye MC képp a yoroon ni audio fii ci Sénégal. Ku leen waxoon ni yor na ko, waxul dëgg. Baye Mbaye MC ko yoroon ak ñam ko dénkoon. Mollah xëyati toog bés ba xëy daal di fi def ay révélation. Mollah daan ni ngeen déglu ma bu baax. Mollah den dañ maa woo ba mu ñëw, ñu wan ma, ma gis Ousmane Sonko di jëf may gis, ñu dégtal ma Ousmane Sonko di def may dégg, wax may dégg. Ñu dem déglu dellu si waat.
Vraiment lañ ma tegal ci côté mërs neexuma de. Barke alxuraan, lañ ma tegal ci samay loxo ma gis ko. Billahi, démb dama naroon dee. J'ai été superbement déçu, très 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 déçu par li nga xam ni gis naa ko, ñu indil ma ko ci ay mbiru Ousmane Sonko, ci audio Ousmane Sonko di wax may dégg, ci vidéo Ousmane Sonko di jëf may dégg, may gis, may gis. Wax déglu leen bu baax nag, Yàlla rek moo tax may wax, te lépp dinaa ko teg. Damaa yàgg teg de. Bu kenn jéem ne waxul dëgg, bu kenn jéem ne day fen. Billahi wallahi wa taalahi, àdduna dina tukki, nopp dina dallu.
Ginnaaw bi kàddu yi bi ko Mollah waxee, ndax ay Sénégalais yu ko mën-mënee, ndax moom moo taxawoon ni nguurug Macky Sall dañ ko bëgg a jox 1 milliard xaw ma 500 millions, waaye lañ ko waroon a jox daal bari na, te nee na pare woon nañ pour jox nit xaalis bi mu indi woon ko Canada. Boobu la ko waxoon ci lii xewoon. Juste après bi Mollah defee lii, 24 heures après, ñu dégluwaat Mollah.
Mooy par rapport ak photo bi nga xam ni moom moo génn di présenter mes excuses à monsieur Ousmane Sonko et à sa famille, à ses deux femmes ak ses sympathisants ak képp ku ko bëgg. Maa ngi koy présenter mes excuses parce que man moom laa tooñ, donc moom laay jéggalu. Après le reste man mooy loolu. Donc maa ngi koy, en tant que Sénégalais, maa ngi koy jéggalu ci photo bi. Photo bi nag, je me suis trompé de bonne foi, tout simplement. Xam nga, man dama nekk ci benn combat boo xam ni combat idéologique la, combat pour le Sénégal la, du combat pour plaire à personne.
Kaddu yi nag, man ci laay sukkandiku. Abbas Fall mi mu doon sosal ci côté jigéen, ci laa xam ni Mollah day fen. Mollah fii la xëy jël soxna Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq, wax ci moom lu ñaaw loo xam ni Mollah xam na ni mësul gis soxna si Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, mësul gis ku ko xam, mais ay nitay toog Sénégal yónnee koy yëf mu jàllale ko. Mollah mii moo xëyoon ni yor na ay vidéo Marème Faye Sall, yor na ay vidéo Yaa Awa Rasoul bu seen bu TFM ak Macky Sall. Moo xëyoon ni Moustapha Diop bu Louga yor na ay kiyam. Moo xëyoon ni Viviane Ndour mi ak doomam yor na ay nangam, xam ne ki leen di nangam ak nangam, wax wax yu ñaaw. Ba fii may waxee ak yéen, amul dara lu ci mas a nekk dëgg. Yàgg nañ ci def ay émission, yàgg naa ci def ay vidéo, yàgg naa ci def yu baree bare di wax ni Mollah dafa war a tëj làmmiñam ci Sénégal. Mollah bu ñëpp defoon ni moom, maanaam Canada googu bu nekk ci la waroon a jàngee, xam ne lii développé Sénégal, amul benn doomu Canada bu nekk ci beneen réew toog di live naan damay xeex. Yow toog di live naan da ngay xeex, yow bu fekkee da ngay xeex, da ngay ñëw Sénégal. Lu la tee ñëw Sénégal? Su fekkee ñëw Sénégal nag, moo ñuy définir, maanaam moo ñuy définition boobu la ñuy am ci yow, ni yow kon doo nit ku jub, ndax da nga fee sàcc, ñu ni sàccoo, ndax da nga fee tooñ, ñu ni tooñoo, ndax da nga fee, ñu ni nangam. Kon yow lan moo la teree ñëw Sénégal? Bu dee da ngaa toog bitim réew nag, sosal Sénégalais yi ne ci biir réew yi baree baree bari te amu ci benn preuve, kon doo mën a ñëw Sénégal. Mais su fekkee ne waxkatu dëgg nga, doo fenkat, nga yàgg a nekk bitim réew, léegi li nga xamal Sénégalais yi te dëgg la te doo fenkat, ñëwal Sénégal. Justice moom am na fulla ak fayda, justice bu Sénégal. Man Souhaïbou, su ma toogee fii sosal nit, mu yóbbu ma ci yoon, justice danaa la ana preuve. Soo indee preuve, dañ lay bàyyi nga ñibbi. Léegi bu fekkee ni Mollah li nga waxoon dëgg la ci ni Sénégalais yi ne fii nga leen di waxal, bu dee dëgg la, da ngay ñëw Sénégal. Suñ la yóbboo ci justice, bu dee loolu ngay ragal, nga joxe preuve yi. Su fekkee amoo ay preuve, kon fenkat nga. Te damay xeex yépp, damay xeex yépp, mooy ay fen rek, day fen rek lay liggéey, fen, fen rek rek. Mooy da ngay ñëw ci Ousmane Sonko, bëgg koo jege, mënoo koo jege, amoo loo ko waxal, fen dong nga ko mën a defal. Président Diomaye, fen képp nga ko mën a defal. Régime bi fi nekk, fen képp nga leen mën a defal, parce que xamaloo leen dara. Su fekkee nag da ngaa nekk bitim réew, ñun la ñëwal, nga ni du ma ñëw parce que justice bi dañ may nangam, dañ may nangam, kon mooy amoo preuve. Su fekkee jaay doole ngay xalaat, Sénégalais xàmmee nañ jaay doole. Am na ñu bari ñoo xam ne bi ñu leen fi naree jaay doole, Sénégalais dañoo taxaw ni kenn du ko jaay doole parce que lii du dëgg. Kon Mollah, il faut nga respecter Sénégalais nag. Damay xeex, damay xeex, damay xeex, damay xeex, looy xeex? Ñi fi nekk, ñi fi nekk, ñi fi nekk, ñi fi nekk, luñ la luñ def? Yow yaa taxaw fii barki démb nga ni da ngay xeexal Sénégalais, toogaat ba ci yàgg nga ni ah, dañ maa woo naan ma xuma jàppale ci communication bi, da ngeen maa fal ba ma leen di jàppale ci communication bi. Ah, kon yow li nga daan xeexal Sénégal taxul nga di ko xeex. Li nga daan xeex Sénégal yi taxul nga di ko xeex. Sa bopp moo tax ngay xeex. Sa bopp moo tax ngay xeex. Su dee yor nga preuve, su dee doo fenkat, indil li nga yore. Boo ñëwee nga dem justice. Mais toog bitim réew, sos fen, sos fen, wax lu la neex, nga bëgg a toog tey dëgg yi. Wala da ngaa yaakaar ni Ñii fi toog, maanaam am na benn pression bu ñu leen mën a teg ba ñu dellu yootaa. Loolu amul de. Gis nga gaa ñi fi Yàlla teg ak ñoo wuuteeg ñu fi jógee. Gëm naa ne bu dee chantage la, bay boo nga dellu ginnaaw te nga dem liggéeyi. Gis nga Mollah, dangaa war a dem liggéeyi. Yow amoo jabar, xamuñu sa doom, xamuñu fooy liggéeyee, musuñu laa gis nga live toog nii def sa benn large ñu xam fi nga nekk, lu dul keroog ba nga toogee di sosal Ousmane Sonko ni dem naa ñu wan ma, ma gis ay vidéo, ñu jox ma ay audio, may dégg ay vidéo Ousmane Sonko di jëf may dégg. Keroog daal gis nañ ci benn hôtel boo toog, te ñu bari nee nañu hôtel bi nga toogoon ña la wax loo woon loolu ñu la ko jëlal. Bàyyil sa caaxaan yi nga nekkee, mënoo wàññi dara ci liggéey bii réew mi ñii di liggéey dara. Naan ay un an yi dinaa xeex ak yéen dara. Saaga képp ngeen man, képp képp foog ni làmmiñ wu ñaaw mën ngeen koo man ci ñi fi nekk ba ñu ragal ba arrière. Da ngay gis nit ku nekk bitim réew, pour moom làmmiñam bu ñaaw lay xeexee, dinaa nangam, dinaa nangam. Pour yow say mbokk nga bañ ñu dégg ko, nga daal di en arrière. Mais mosoo, maanaam amul leen loo mas a wax, loo mas a defal Sénégal. Su dee am na loo mas a defal Sénégal, nee ma lii laa mas a defal Sénégal. Projet bi bu dee dafa am loo ci mas a xeex, projet bi nga doon wax, kon yow lan nga ko defal? Yow toog nga wax wax yor naa, yor naa lii, ba xëy sosal Ousmane Sonko, génneel ko ay photo, sosal ko. Ñu demati ba yàgg nga ni damaa juum. Mais soyez sérieux. Loolu lañ doon indi ci Mollah Morgun, di wax ni en tout cas lu dul daal fenal nguur gi, man munu ko. Képp nga man loolu képp nga man, maanaam fenal leen, waaye mënoo leen waxal lu ne ci ñoom. Mën nga leen a saaga nag, mën nga leen a fenal, mën nga leen a sosal, waaye mënoo leen a waxal lu nekk dëgg ci lii ngay sos. Waaw, léegi nag ak iñaan la, te iñaan day lakk xol ni safara di lekk kay mat. Beneen rappeur bu ñuy wax Riifu, ñu déglu élément bi dellu si waat.
Ku nekk nitu dëgg, ku Yàlla nar a dimbale képp, bu dee Alxuraanul Karim rek nga yaakaar, bu dee jullit nga, xam nga ne dëkk bi fi mu toll nii wute na ak fi ko Macky Sall bàyyi. Ñun ñëpp dañoo voté contre Macky. Bon na, dëgg la, reykatu nit la, dëgg la, sàcckatu xaalis la, dëgg la. Bu la neexee sax wax leen violeur la, dëgg la. Man voté wu ma Macky, man musuma campagne pour Macky, musuma voté pour Macky Sall. Kenn mënul gis photo ba ma àndee campagne wala caravane wala Macky, musul am si àdduna. Donc ñun ñëpp on était contre, dëgg la. Mais dëkk bi fi ko Macky Sall bàyyi, ku sañoon si ñun Sénégalais yi, dëkk bi delluwaat si loxo Macky Sall. Te lii moo mës a nekk suñu combat.
Xam nga, booy bi dafa ñeme Yàlla. Booy bu ñeme Yàllaa ngi nii, booy bi. Yow booy, xaw ma Riifu la, xaw ma yow da ngaa ñeme Yàlla. Mais Riifu, est-ce que yow sax, yow Riifu, dégluwaat nga say kàddu carrément li nga wax? Man nag maa ngi doog a am sama xel ni Riifu mii, booy bii du bind ay texam, parce que man li ma dégg nga di ko rap, li may dégg ci say son, non, kooku mënta am xel mi, mënta xalaat lii. Kooku ku intelligent la. Yow nan nga mën a taxawee Macky, donte ne day rey nit ñi, donte ne day tëj nit ñi, donte ne day violer, donte ne day def nangam, waaye daal moom lañ bëgg? Wala yow xanaa sa rakk dafa deewul ci ñi ñu rayoon ci kii? Xanaa sa rakk da cee ñàkkul liggéey? Xanaa dañ la cee rayul? Mais nan ngay mën a toogee ne ab président da doon na rey, waaw, doon na tëj, waaw, doon na def lii, waaw, waaye moo ñu gënal na dellu si waat? Ñaareel bi mooy nga ni musoo campagnal Macky Sall. Ku am photo bi na ko génne. Xam nga du ma fi nekk sax dem di ko jëli jiwaat, damay yebal Sénégalais ñu dem seetaani interview Pape Sidi Fall ak Riifu keroog bi mu jógee kam palais. Riifu gënoo muus Sénégalais yi. Sénégalais xam nañu campagne. Gis nga, campagne du génn kese de. Ñun ñi ñëpp xam nañu, ñu ne ci média yi nan te yi ne ci média yi te dégg, xam nañu luy campagne. Campagne daa aaje génn. Gaa ñi boo nangoo li ngay nangu sax, xoolal, boo nangoo li ngay nongu, bu ñu lay jox sax yow Doo ñëw, duñ la jox loxo ak loxo, duñ la ko envoyé, duñ la gis, doo leen gis, duñ la dégg, doo leen dégg, soxlawuñu ko. Campagne gën a yaatu loolu. Pape Sidi Fall jël la émission, nga ni ko dangaa dem palais seeti Macky Sall, mais nee nga ki nga gis ak ki la Sénégalais wax du bokkuñu. Nee na yow bi nga yow neuf Macky nga gis, neuf Macky. Yow nga ni Macky bi Sénégalais yi wax bokkul ak Macky ba nga fekk palais. Xam nga, nga dem présenté ñu Macky Sall, wax mbaaxaayam, dalam ak jubam. Yow yaa ñu présenté woon ku baax, ku jub, ku dal, ku bëgg nit, ku bëgg Sénégal. Tey nga ñëwaat ni day rey, day tëj, day violé, waaye bëgg nañ. Nga campagnal ko, campagnal ko pour bëgg Sénégalais ñëw jël si ko. Mais Sénégalais ni la bëgguñu, Sénégalais ni la ko gëmuñu ko, Sénégalais ni faalewuñ ko, Sénégalais ni voteeluñ ko. Nga ñëwaat tey naan ko am photo wala vidéo bu ma ànd ak Macky Sall nga génne ko. Yow kon xam nga ni campagne kon ànd ak nit la, campagne gën na weesu loolu. Ñaata Sénégalais la ñu génne ay millions teg seen loxo te sant ñu leen ñu campagne, génn ànd ak ñoom ci cortège, mais taal leen seen caméra rek lañ leen di wax. Yow taalal rek caméra, yow waxal rek. Ngay fonto fii naan ay ku mas a gis ma ànd ak Macky Sall. Man foogoon naa Rif gën na intelligent ni campagne. Boo dee ba naan campagne mooy ku am sama photo ak Macky Sall, ku am sama kii ak nang, musuma campagne ak Macky Sall, musuma ko votel, lu ci suñu yoon. Mais yaa ko jaay Sénégalais yi, yaa dem palais ñëw ni Macky moo fi gën, Macky dafa baax. Tey nga ñëw daan ne ñii fi ne projet ba ñu jaayoon, yow jëndoo di, yow lu ci sa yoon, yow jëndoo, waxaale woo, bëggoo woon, mosoo leen a supporté. Yàlla jox leen réew mi, nga ni projet bi ñu jaayoon Sénégalais yi, doo lem nga toog te bàyyi Sénégalais yi leen fal ñu xool. Soo mënee dund ci réew mi nga dund, soo mënta dund nga jël avion ni mot. Rab rab nga, rab bi doxatul, concert yi feesatul, dara doxul ci yéen, parce que li ngeen xamoon mooy li ngeen gëmoon mooy dem ci concert yi, bind fii, génn def seeni affaire, doxul. Wax wax ju ñaaw, ah, loolu amatul de, jàmbaar yooyu amatul de. Liggéey daan su doole te du dëgg, faloo leen gaañi. Votel nga Macky, votelul Macky, loolu suñu yoon nekku ci, parce que ku nekk nga votel kenn xamu ko. Suñu yoon nekkul ci ko votel ak ko votelul, mais yaa jaay Sénégalais Macky. Tey nga ñëwaat fii naan doon na tëj. Yow kon président buy tëj, buy rey, buy violé, loolu nga yéene Sénégalais ni ku naa fequl. Xam nga ni dëkk bi doxul, kon ku ni dëkk bi dox na, li nga bëgg wax mooy naa feq la. Saay saay, Sénégalais yi ay borom xel a fi nekk, gënu leen a muus Sénégalais yi, gënu leen a yeewu Sénégalais yi. Gis nga ñii, Yàlla dañu ko yeex a indil. Xoolal, man ma waxaat ko, 5 ans yii ñu jëm, laajuma leen ab tali, laajuma leen lenn lu ñu tabax. Nañ ñu delloosil alal ji ñu sàccal Sénégal, nañ ko delloosi. Passeport diplomate yi ñu nangu ab message la, ñi ñu tere ñu génn réew mi message la. Cour des comptes lii mu génn doo ci wax yi ay ñaata alalu Sénégal. Président toog fi def par décret signé ay entreprise ñu jënd ay immeuble di ko luyewaat nguuru Sénégal, loolu doo ci wax. Saa yi Sénégalais duñu ay dof. Man bu dee yaa doon bind texte yi nga doon wax, affaire jaaxal na ma de. Ku am xel di xalaat, sam xel di nàcc, dina xalaat lii. Campagne ma ko woon, ku am élément, ku am vidéo, ku am nangam de. Sénégal yi dem leen xool interview ma Pape kii, Pape Sidi Fall. Yéen ñëpp détecté nañ leen, xam nañu leen, da ngeen di sóob, xam nañ leen, musu leen a gëm projet bi. Yàlla indi na ko ci loxol Sénégalais yi ko gëm, bàyyi leen leen ñu doxal. Ñu ko ñiy fal yàkkamtiwuñu, kenn du leen bàyyi nag espace public bi ngeen di lëntal, di yàq, di sos. Kenn du leen ko bàyyee. Lu ngeen yàq midi dinañ ko defar 13 heures, lu ngeen lëndëmal midi dinañ ko leeralaat 13 heures, lu ngeen jaxase dinañ ko defaraat. Kenn du leen bàyyi espace public bi. Sénégal dinañ ko defar incha allahu rabbi. Mbokki, lii la ñu indi woon, jox leen dig daje incha allahu rabbi ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.